Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Non, man wax naa leen chaque jour damay dégg ay nit naan Pikine dafa jaxasoo. Pikine jaxasoowul. Balaa ngay xam ne Pikine jaxasoowul, Tabaski jot nga dem buntu Pikine, da ngay mel ni màggal Tuuba. Ñooñ ñoo jaxase suñu fii. Man bi may dessiné Ama Baldé jardin ba 2007, fayeekuwul 100 francs. Nee na bi ba Bécaye Mbaye dama tooñ am na façon mbër yi yan mbër la ma la Bécaye barki Rasulullah si ñeenti mbër yi ma fi dessiné duñ fi dégg roi des arènes. Tey Ama Baldé la, tey mooy xurunaar jardin ba ma dessiné ko ba 2007. Ama Baldé boobu 2007 bay laa sama rakk mu ngi organisé fii Mbapat. Ama jël ko finaloog Boy Sey daan fa Sa Thiès. Yaa ngi may dégg que boobu jour boobu si ëllëg sa laa fi dessiné Ama. Dégg nga Gris Bordeaux la ma ne la man Pape Sarr yóbbu naa Paate Balde Mbapatu Zallo quatre fois, mu daan ko ñeenti yoon.
Moom Paate Balde.
Moom Paate Balde fu mu nekk Fass du Fass. Zil Balde ñëw ma gunge ko mu daan ñaari yoon te Gris moo ko indi. Ma yóbbu Baboy ma feesal arène na fee nag amitié defaral Baboy 832 17 gaare 17 Ndiaga Ndiaye ku dugg ma jox la billet ñu duma ko daan ko. Dama ne li bokk ci Fass musu ñoo war ci njabootu Falaye Baldé. Gris Bordeaux amul dara luñ koy moytu parce que ñoo ko gën a soxla fuuf.
Mais da nga gis lu mu wax.
Lan la wax?
Nee na moom kenn mënu ko tere mu daan Ama Baldé.
Gris Bordeaux lu communication si 15 ans maa ngi doog a dégg muy wax waxu daan, waxu dóor rek lay wax.
Day rêvé.
Moom daan daf ko, moom daan da koy fàtte.
Day rêvé. Ok.
Bokkul ci ay projet daan, moom dóor rek lay wax.
Moom nee na aussi ay at a ngi nii muy xeex rek. Mais bii gars yi foog ne mënu bëri te bii dana war a bëri.
Dama ne la moo ëmb Papa Sow. Nee na moo dàq bëre Ama. Lan moo tax conseil wul woon Papa Sow? Moo ëmb Moustapha Gueye. Pour ki nga xamante ne tey seen kilifa ñu koy ñaanal Yàlla na suuf sedd si kawam, muy Mbaye Gueye, si ginnaaw Falaye Baldé la doon tëdd, nekkoon entraîneur u écurie Fass Falaye Baldé. Ah, dama ne la waa Dakar yi nañuy indi àllarba Falaye Baldé parce que tey bu maison de parti taxawee Falaye Baldé moo doon bëre, ñu koy tabax maison de parti. Lu leer laa lay wax, Falaye Baldé da doon bëre Senghor ñuy jël recette bi di ko tabaxee maison de parti. Ñun juddoo wuñu Dominique de, waaye en face police Pikine la ñuy juddoo, muy madame Gassi. Dégg nga, ma juddu 71 di taxaw suñu buntu kër di seen géeju géejawaay, doo fa gis kër amul lu ma sama wax day sol tubay Pikine. Billahi wal kitaabi, gox yi nañu ut ku mel ni Pape Sarr. Damaa defar Pikine une minute. Man xam naa ne bi may tuddee Ama sama drapeau mu ngi INSEP, Boy Niang moo koy indi. Dégg nga, te maa ngi koy wax lii kàddu bi bu nekkee Mohamed Ndao yaa ngi may seetaan, voyage na ba ñëw, bëgg naa tey nga ëmb Ama Baldé indi ko parce que tey Mohamed Ndao Tyson rek moo des. Tey ngay gis tetu Pikine yoo xamante ne ah yoo leen musul gis. Dama ne la jubóo nañu, nekk nañu benn. Bu ñu nekkee benn kenn mënuñu. Depuis ma tuddee Ama drapeau ba tey ñu ngi ci 16 victoire. Mbër mu dem arène nationale da ngaa daan. Ñaar lañ ci perte muy Sokh ak Boy Sil. Mais 14 victoire démb Mame Balla moo daan ak doomu du Njaay du Sekk. Dégg nga, 14 victoire sama jour lamb ji ba tey ñu ngi am 14 victoire. Loolu lan moo ko indi? Nekk benn. Nekk benn.
Kon nag Pape Sarr, li wax Pape Sarr Pikine loolu wér la.
Dama ne la combat bii bu soobee Yàlla dinaa jël lépp, jël leggee jox ko xale yi parce que tey li ma bëggoon Yàlla defal na ma ko. Li ci des mooy combat bi passé rek ma toog noppaliku, loolu rek moo ci des.
Jërëjëf Pape.
Ba léegi noonu gars yi dem nañu Noonu Ama ngi noonu, Ama ngi noonu, ndeysaan, ndeysaan gaay. Ama yëkkati na loxo ba gaay. Ama Baldé ngi noonu. Ndeysaan, Ama ngi noonu di dox ba tey. Ama fu mu jëm? Ama fu mu jëm? Ko gaay, Ama Baldé fu mu jëm noonu? Ama ngay dox di dem. Ama dugaat na. Ama daa mel ni pour boobu lay ngeen moom. Ama du mel ni
Doy waar la.
Ndeysaan.
Xale yi Ndaw.
Xale.
Ama ngi noonu, tàllal na loxo ya.
Ama mi ngi jàpp ci ñaari ndeysaan, Ama Baldé mi ngi jàpp ci ñaari mu ngi leen fii. Ama ngi nële ndeysaan, ndeysaan, Ama ngi fële ca kaw ndeysaan. Xool leen Ama Baldé noonu ndeysaan, ndeysaan, xool leen Ama ak woy. Ama ngi noonu ci kaw ndeysaan, xool leen Ama Baldé. Yéen ngi koy seen, gis ngeen ci Thioker TV rek ngeen koy amee. Ama Baldé ngi noonu ci kaw di saafante ak mafia bi ndeysaan. Waaye Ama Baldé waaye.
Ama ngi noonu ci kaw.
Ndeysaan, il est très jovial même.
Xool ko.
Ndeysaan, xool leen ko rek.
Xool ko.
Il est très confiant aussi.
Xool ko.
Xool leen ko, xool leen ko ndeysaan. Xool leen Ama Baldé. Ama Baldé dafa ngay fecc sa kaw moom, da ngay fecc rek. Xool leen ko.
Xool ko.
Xool leen.
Mooy fecc.
Waaye Ama, Ama waay, waay Ama waay.
Xool ko.
Xool leen Ama Baldé ak woy. Ama Baldé ak woy ndeysaan. Ndeysaan, xool leen Ama Baldé. Ama Baldé ndeysaan.
Xool ko, xool ko, xool ko. Ama ngay wàcc de. Ama ngay daw, Ama ngay jaayu. Ama jaayu na, Ama jaayu na, Ama jaayu na. Allahu akbar.
Ama bu ngi yëngal.
Ama ngay jaayu.
Ama bu ngi génne di yëngal. Dégg nga boo luy way Ama ba yëngal supporter yi.
Oh.
Ama ba yëngal Pikine ñaari ko mi ngi yëngal. Ku loolu dëgg dëgg combat bi Ama Baldé daf ko préparé, ñu ko war a préparé. Waaye tey Pikine boo fi ñëwee ñu gis Ama Baldé mi ngi yëngal Pikine. Jëlama Baboy.
Ana Baboy.
Baboy ngi noonu moo sol li nga xamante ne mooy vert blanc muy Pikine. Ndeysaan. En tout cas tey jii daal mooy combat bu doy waar. Baboy mi noonu doon dox ci biir nit ñi di ñëw. En tout cas Ama Boy Niang ma seen mi ngi wàcc ak ñoom sox yëpp ñu ngi wàcc di ñëw stade. Jàpp li nga xamante ne moom mooy seen.
Waaye ñoom Alaaji Mbay lu ñu def nii. Ñoom Alaaji Mbay lu ñu def nii. Tey rek wala.
Waaw, mi ngi noonu, yàlla baax na. Waaw, ñu ngi oto bi arrière di génn. Ñu ngi oto bi arrière di génn. Loolu moo nekk ci biir. Oto bi arrière di génn. Oto bi la ñu soxla. Waaw, mi ngi noonu. Mi ngi noonu mbokk yi nga xamante ne ñoo seetaan seen TV en direct. Ñu ne leen si nga xamante ne mooy Senewcom te wax ñëw lépp loo xamante ni ñu def en direct nga xam ne Ama Baldé. Mi ngi noonu. Ama Baldé, waaw. Loolu la.
Alaaji Mbay lu muy def. Alaaji Mbay lu muy def. Oho.
Waaw, mi ngi taxaw di ndeysaan. Ñu ngi yor ay soo, ñu yor ay oto bu suuf xorom. Jële Pokola Baldé. Pokola ngi noonu. Pokola ngi noonu. Day génn. Day génn. Dañu def ko ci génn.